Saliou, naka nga def?
Maa ngi fi, sant, alhamdulilah.
Tey ban yëg-yëg nga am bi nga gisee maanaam ne saaf jafe-jafe bi nga xamante ne nii waa population Nianing amoon nañ ko, muy wàllu ambulance bi, tey bi nga ko gisee mu dugg si biir fii, lan nga yëg?
Waaw, d'abord balaa may tontu sa question, maa ngi nuyu ñëpp ñi fi teew, ku nekk ci turam ak santam. Bon, di nuyu la population de Nianing, di nuyu encore le chef de village, di nuyu waa plateforme Jóg Jot Na yi nga xamante ne tey ñoo ñu indil ambulance bi. Bon, bu loolu weesoo, may nuyu comité bi nga xamante ne ñoom laa seqal liggéey bi, muy secrétaire exécutif ba ci suuf, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Bon, bi ma gisee ambulance bi, bon, am naa ci yëg-yëg ba nga xamante ne parce que loolu moo nekkoon li nga xamante ne moom laa yàkkamte woon di ko rêvé. Parce que tamit, comme ni ko chef de village waxee, su nekkoon na li nga xamante ne yàgg nañ koo soxla, amoon nañ problème, ñu lancé woon ko. Ñoom ñu nekk ay jeunes ya nga xamante ne ci biir dëkk bi lañ dëkk, bu te jeunes yi bari nañ fi, mais ñoom ñu jël seen initiative bopp ne dañoo bëgg a defar suñu ambulance bi. Duñ def lu dul remercier leen, sant leen, gërëm leen, parce que bon, li ñu war a def rek lañ def. Bon, kontaan nañ bu baax ci ambulance bi nga xamante ne indi nañ ko. Bon, ci journée bi tey, bon, am naa satisfaction bu baax ci ambulance bi ñu indi tey, parce que nekkoon na la nga xamante ne yàkkamte woon naa ko, te ñoom tamit xamoon nañ ne yàkkamte woon naa ko, parce que c'était pas man, mais la population moom moo ko soxla woon. Bon, loolu moo taxoon mu nekk la nga xamante ne ñun dañ ko yàkkamte woon. Di leen jaajëfal, di leen féliciter, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko defar. Bon, loolu daal la amoon lu mu ci wax.
Jërëjëf.
Ok, merci. Waaw, defe naa affaire bi mën nañ koo yemale fii. Boo gisee ñu taamoo ko nii, mënoon nañu fi indi sonorisation, waaye def li nga war a def, defe naa jarul puukare, ndax am na ñeneen ñuy def lu raw li ñuy def ci dëkk bi. Ñun doom lañ ci dëkk bi. Lii ñu waxoon ko, fekk ñun ñu mën ko, ñu sàkk ko, ñaan ko kilifa yi, ñu jox ñu ci ndigal, ñu def ko ba Yàlla jàppale ñu ci mu saafaroo. Parce que mënoon nañoo jël ne dañuy réparer ambulance bi, fekk du sotti de. Boobaa dañuy ñëwaat delloo ko rek, daal di damm sunuy loos dem. Mais Yàlla moo ñu suturaal ci kattanam ba lu ñu waxoon ñu def ko tey. Ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax, di ci sant aussi waa Jóg Jot Na, parce que ku nekk moo bàyyi ay mbiram, tibb ci poosam joxe, ñu dajale. Dañoo am ñu bàyyi seeni soxla, jël ci seeni koom dajale, ñu defar.
Est-ce que tey fi mu toll nii yéen fas yéene ngeen def lu mel ni, maanaam pérenniser ko, bu amaatee jafe-jafe yoo xam ne askan bi sàkku nañ ko, Jóg Jot Na, est-ce que pare na pour defaat lu ni mel?
Ñun ci dëkk bi la ñu dëkk te waaju ñu toxu. Lépp luy soxla dëkk bi, tolloog suñu kàttan ak suñu mën-mën, dinañ ci taxaw bëccëg ci guddi ci ba mu sotti, incha Allah. Waaw, ñun daal mébét boobu la ñu am, di ñaan Yàlla rek ambulance bi, yeneen ambulance fekk ko fi yu gën a dëgër, parce que Nianing mérité na ko, parce que Nianing mérité na lu ëpp loolu. Population Nianing mérité na ko, mérité na lu ëpp loolu. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñu éviter peut-être folklore bi, di ñaan Yàlla aussi Yàlla boole xol yi. Waa dispensaire ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, gis nañ seen liggéey vraiment. Yal na leen Yàlla yokk wër, yàggal seen taxawaay fii ci dëkk bi. Jërë ngeen jëf.